Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
الحمد لله الذي خلق الخلق بقدرته، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الباذلون النفوس والنصائح لإعلاء كلمة الله. وبعد، إخواننا في الدين الكريم، أدرة الآباء والأمهات، أصحاب العلماء، شرفاء الكريم أو شرفاء الكرماء، نحييكم ونسلم عليكم تحية طيبة، تحية طيبة من قلبنا إلى عز الحضرة، ألا وهي السلام من الله ورحمة وبركاته علينا وعليكم. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, kennal ko ci nguuram, ñu ngi julli tey sëlmal ci tax mu bind ñépp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan xéewal gu lëkkaloo ko mucc bàbbee ko fa Yàlla, mu nattuñu mu jaar ci suñu làmmiñ. Ñu ngi koy joyal jëmale ko ci képp kenn ku nekk ku fi teew, ku mu foo mën a bàyyeekoo, fu mu noo def ba ñëw fi nu mu.
Mooy jëmal Maam Limaamu. Roowalaay ñëw na seede woto njiin àtte lay am dem ñëwaat tas jëmam ja ngir dëggal Maam Limaamu. Baas ba tim na gaayu gëm ña ñépp tin gis jëmam ja sikuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah ya jalilu ya kamalu. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta seydi alamina. Seydina Limaamu Laay, anta seydi mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim na gaayu gëm.
Yàlla bàyyi la fi, Yàlla sàmm la, Yàlla taxaw la, Yàlla aar la. Sa taxawaay rafet na. Bàyyi Cheikh Nasser, suñu mbokk mi toog bu baax, nit ku am valeur, nit ku am fulla. Ndax ma yëgal ni itam suñu ànd ñun ndaw ñi, comme sëriñ si ndaw si ngeen wax yàq, waaw, saaga yàq, xaste yàq, ruube yàq. Ndax bu fekkee lu bëri bu ko dàq ndax ñoo nekk nag comme ni ngeen ko nekkee, lu ngeen baxal ñu ñaar suñu ànd yi nañu ci dimbali rek te noppi. Ndax ànd boo xam ne ba Serigne Touba ak Seydina Limaamu, Seydi Hadji Malick di sos seen mbir, sos ko ci lu dëgër këj. Xam nga nit day defar dara, ñu tiré ci bal dugg parce que balaa beneen la yàq. Ñun Yàllaa ñu leen bëgg ak bañ, bëgg baa nga bañ. Kon lay waxtaan ñu lay nuyu di la ziar. Loolu moo doon kàddu yi. Maa ngi ay as, maa ngi jégalu, maa ngi nuyu sama yaay Soxna Rose Diagne. Yaay ko ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la dégg. Yow lii yëpp ay sa liggéey yëpp du liggéey kenn, yow yaa ko liggéey. Yow yaay suñu wéyjur, yaa ñu buuf ànd ak suñu mag soxna Seydi ak ñoom yaa awa ñoom Seydi Assa, macha Allah, kaar kaar, ak suñu yaay ki toog sa wet di yaay Xawa Diagne, nga xam ne yéen a ngi bokk jur comme ni ngeen juree si sëñ Abdoulaye. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziar Diagne, di la béggee, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Nuyu suñu yaay, suñu maam soxna Khoudia Diop. Maam booy, ñu ngi lay nuyu, maam booy goro Abdoulaye. Nag yow fi mu ne nii sa dara gi daa rax Tijaan, bàyyi ko xel, Tijaan dimbali nañu la. Fi mu ne nii sa benn tànk ngi Yoof, sa benn tànk nga Tiwaawan, ndax wax xamante ni bokk Macha Allah, yaay ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la béggee, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Njabootu Baye Aly Ndiaye yëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, ñoom duñu ay sàmmal àllaalu taalibe. Waaw, Abdoul Aziz, sëñ Babacar, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Abdoul Aziz Masata, sëñ Babacar ak Baye, ñoom ñëpp suñu ay mag lañu, suñu ay kilifa lañu, suñu ay frère lañu, ñoo bokk benn baay. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Nuyu soxna Miss Ndiaye, grand sëriñ. Man bi ma nekkee liir, sama ruy papa yi Miss bi moo ko joxe 1 million la jox sama yaay, ne ko nañ ko ruy. Ma ne ko nag 1 million yi xam naa moom ak fi ne affaire yi fa ëpp ngeen bëgg maa maîtriser moytu leen ko, ndax ñu ruyal 1 million daanaka moom xam naa ni dootoo bëgg lu si. Soxna Miss, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di ñaan Cheikh Mbacke ngeen ñaanal ko, jàmbaar pire la, ku tarbiyu la, ku sonn la. Mun nga dégg turu Miss bi nii rek ci kaw, waaye fu jigéen di jaar ba baax, moom mi jaar na fa baax. Fu jigéen jaar ngir tarbiyu jëkkëram, moom mi tarbiyu na ko Abdou Aziz. Lu mu am ko rek dafa ñëw ko. Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla yàggal sa taxawaay. Suñu fierté la, suñu sag la, yaag soxna Mati ak soxna Hawa Awa Cheikh. Yàlla Yàlla barkeel jaay. Man su ma fekkee sama xel day dal, su may wax day toog sama xel. Yàlla Yàlla barkeel. Nuyu nag, ma bëgg ngeen tàpp suñu soxna su baax si toog. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Soxna Mama, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la déggee. Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Yow itam ñëw nga ci kër gi, yaatal uuf ñun ñëpp. Yàlla Yàlla fay la jaay, Yàlla yàggal sa taxawaay. Barke Seydina Muhammad sallallahu alaihi.
Mbokk yi, fi mu daanale moom Moulay Abdul Aziz, moom la ñuy introduire ki nga xam ne moo wuutu baayam ci barab bi, mu war a yëkkati ay kàddu
Ajana ngi xaar di sañse,
weccente ko ak jotaay bi.
Limaamu safara ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajana ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Roowalaay ñëw na seede, woto njiin àtte lay am, dem ñëwaat tas jëmam ja ngir dëggal Maam Limaamu. Baas ba tim na gaayu gëm ña, ñépp tin gis jëmam ja, sikuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.